Aïda Ndiongue ak peut-être quelques yi nga xam ne toftal nañ si bii tamit, la même chose, reddition des comptes lañ ñu jaay, sauf que fii sax dafa ànd ak ay discours yu nga xam ne ni peut-être moom moo xajabal mbir yi. Ñi ñu jàppoon yëpp daanaka mujj nañu leen bàyyi. Aliou Sall bu mujj bi, Mansour Faye, gis nañ ko ci mel ni Lat Diop, mujj nañu leen bàyyi. Te ñoom biñ doon wax au début, da nga naan ñii ñoom génne leen moom dana jafe trop.
Oui, xam nga, dafa mel ni dañoo nekk ci nguur goo xam ne dafa màgget, nekk ci yoonu jeexal.
Nguur gi doog a tàmbali.
Oui. Nguur dina tàmbali Tàmbali gi tombeek jeexalam tamit.
Dafa 2 ans pratiquement. Ah, mus dem.
Pourquoi? Parce que c'est à travers ay actes yu ñuy poser, c'est à travers ay discours yu ñuy tenir, c'est à travers également taxawaay ak li nga xamante ne nii loolu lañ doon wax askan wi saa waay. Parce que wax ji lan la? Yéen da ngeen nekkoon opposition. Ngeen nekk fu ne wane ne Macky Sall ak ay nitam de ñoo yées ci àdduna, baaxuñu, la ñuy def teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. À la limite ngeen tam leen ni ay sàcc nañ. Boole ci ne ñun moom bu ñu ñëwee mbirum injustice moom day jeex Sénégal.
Moom la ñu jaay.
Loolu ngeen jaay Sénégalais, parce que fin wu régime mu Macky Sall, arrestation yeeg problème judiciaire yu mel nii di dikk ak ñoom seen dafa bari woon, parax parax geeg saa waay ak daanaka mbirum xeexum politique bi nga ciy gis ci biir.
Raxoon ci.
Raxoon ci saa waay. Tey moom moo dem ba ñëpp bàyyi leen ñoom nopp, parce que jàpp nañ ne injustice dafa war a jeex ci réew mi. Mais lan moo xew? Li xew moom mooy mbirum fitna, mbirum xët-xët, mbirum yàkkamti ak mbirum mel ni nekk ay vengeance nañu nekk wala on ne comprend pas. Yéen jël ngeen nguur, ñin ñi sot nañ leen, jàppale nañ leen ba ngeen jël nguur, mais la leen waroon moom mooy Balle à terre d'abord.
liggéey.
Mais xam nga lii lépp lu koy indi moom mooy parce que bu fekkee ne nit ki parewul pour jiite, mais moom mooy indi yenn xeetu daanaka kumba am ndey, kumba amul ndey, moom mooy indi xeetu jaay doole, moom mooy indi xeetu politique. Et tey même bu action de justice yépp sax waroon jaar yoon, mais tey rien que déclaration wu Ousmane Sonko rek taxoon na dossier yépp nit ñi dinañ ko jàpp politique.
Ah, def na ko si Lat Diop, def na ko ci Farba.
Farba Ngom. Et l'histoire tey jii nii mi ngi jox dëgg Farba Ngom ci ne dossier bi politique moom moo ci rax. Mën nga mën a comprendre ñu ne la diw de mooy sàcc bi, man complice bi nga xam ne daa jënd alalam jox ma ko man saa waay, ñu war ñu juger, juge bi ne may naa leen kat bàyyi njëkkandiku, ñu ne woy sàcc bi moom na dem, complice bi moom nañ ko téye. Loolu lay tekki di sàcc bi na dem, complice bi nga xam ne moom amul lu dul ñëw dañ ko dénkaane ko wala dañ ko jaay ne ko moom nañ ko téye. Loolu amul fenn ci àdduna. Beneen bi, mais xam nga la moo gën a garaaw, maître Boubacar Cissé li mu wax.
Mu ni?
Nee na gaa ñi léegi juge ba nee na gaa ñi toppeetuñ leen détournement de deniers publics, mooy lekk ñu alalu Sénégal.
Donc alalu Sénégal laaluñu ko.
Déedéet, ci ñoo xamante ne nii Farba Ngom la mu yoroon doone moom mii kat moo nekkoon agent de l'État, moo nekkoon directeur, moo nekkoon Très bien.
Kenn defu ko ministre, kenn defu ko DG.
Waa ji Tahirou Sarr, homme d'affaires.
Yëfi boppam.
Yëfi boppam. Waaw, ñooñu nga ne leen blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, extorsion, association.
Ñaari homme d'affaires quoi.
Ci baat bu ñaaw teg nga leen ko saa waay ba pare pour nañu si l'on se fie bien sûr ci bu maître Boubacar Cissé li mu wax, maître avocat wu Farba Ngom, nee nañ léegi nekkatul alalu Sénégal de, déedéet, diggante privé la.
Waaw, léegi diggante privé, lu si yoonu Sénégal léegi?
Waaw, lu ci yoonu justice?
Lu si yoonu justice quoi.
Tahirou Sarr daa porté plainte am.
Farba.
Farba Ngom daa porté plainte am, mais tu doo comprendre.
Donc lan moo fa téye Farba lañ bëgg comprendre.
Mais li fa mais parce que téye nga nit ki 10 mois, il faut nga jéem a lan nga am, lan moo ci am leneen. Farba lan nga koy reprocher? Tahirou Sarr bañ demee ci juge bi, waa juge bi yéen leen déggoo leen li Tahirou Sarr wax xanaa? Li Farba yor maa ko ko jox. Man waxatuma sax état.
Li ma liñ ne dama leen a yoreel, waaye état man lam ma yoreel daanaka toll na ci 600 milliards. Farba luñ ko wax tooñ ko. Waa kasetal Farba moom non nga bàyyi ko dem li.
Mais léegi loolu, est-ce que du ñu andiwaat ci li nga xam ne moom la Babacar Ba wax, Thierno Diop?
Oui.
Le forum du justiciable, voilà, waaw.
Loolu li ko indi lépp mooy li kii di wax. Nit ki balaa nga koy téye, téye ko quand même si lu leer.
Gëstul xool.
C'est pas parce que way Farba Ngom de nekkoon naag Macky Sall nangam ak nangam. Waaw, bu nekkoon ak Macky Sall te yow munoo prouver ne kat dafa sàcc.
Dafa sàcc.
Mais da ngay bàyyi jàmbur mu dem yoonam tamit, loolu moom mooy dëgg.
Même bu ñu la mënul bàyyi, dañ lay dëj sa kër. Gis nañ ko ci Ismaïla Madior Fall, takkal la bracelet, amoo droit génne. Gis nañ ko ci ñeneen ñi, langaamu bu ñuy langaamu ci ñoo xam ne peut-être ñëpp jàpp nañu wala bokk. En tout cas boo seetee ba si biir lañ leen doon toppee, daanaka bu fekkee am na it, en tout cas mënuñu ko prouver.
Gis nga gymnastique intellectuelle bi ciy def nii, man di xool profondeur u dossier Farba Ngom beeg xaw ma kan nu mu tuddati, Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Ismaïla Madior Fall, jaru ko. Gis nga tubaab dafa noppalu quoi, xam nga le bon sens est la chose du monde la mieux partagée.
Partagé.
Bon sens, esprit kii, source droit la, parce que dañuy esprit des lois la moo tax a jóg loi yi. Mais jeex na, c'est-à-dire que bu fi nekk sax di sonn, Sénégal li fiy jaar du yoon, jeex na, point barre, Mambay.
Foofu nga koy tënk.
Li Ousmane Sonko di doxal ak li Diomaye Faye di doxal ak li régime Pastef di doxal du yoon, comme ni ko Macky Sall doon defee. Li ñu doon doxal ci nguuru Macky Sall du yoon, li ñu doon doxal ci nguuru Abdoulaye jaar ko ak Idrissa Seck. Xam nga lu tax nga foo ko tere ne du yoon? Naka nga may waxee nguuru Macky Sall lu ne nga yàq ko Idrissa Seck, après yàq Idrissa Seck yéenay ànd di campagne, nekk ay alliés? Non, da ngay jàpp wax ci quoi. Waa nguuru Macky Sall ne Idrissa Seck sàcc la, ñoom ànd nañu ak Idrissa Seck di campagne. Mais ku ànd ak njaw di njaw. Waa nguuru nu mu tuddati Ablaye Wade nañ ma Idrissa Seck sàcc la, ànd nañu ak Idrissa Seck, après juboo.
Macky.
Nee nañ ñi Mimi Touré lu nekk ñoo xam Mimi Touré, ñi ngi ànd ak Mimi Touré di politique. Ousmane Sonko ànd na ak Mimi Touré di campagne, di meeting. Mambay, lan lañ bëgg Sénégal? Ay politiciens yu ñuy fooye la. Moo tax may ne la ñun Sénégal, askan bi moo war a am fullo.
Waaw, c'est vrai. parce qu'à un moment donné seen
C'est-à-dire que fii li moo fi am Mais kañ lañ xam Ousmane Sonko dugg ci politique? Mais Tahibou Ndiaye la doon défendre. Bi mu défendre Tahibou Ndiaye ci élection, da dem créer parti. Da nga may wax rek fan nga mosee gis ku tudd Ousmane sant Sonko ne woon na nag bu ñu inauguré xaw ma université Saloum xaw ma fan ak bu terre bi dawee xaw ma moom. Bu kenn woowee Ousmane Sonko, moo tax damay xool ban tur laa koy woowee. Mais de toute façon moom yaa may dégg que ci boobu lañ ko avant loolu kenn mosu koo gis nit ki mu défendre une cause du Sénégal. Benn cause bu collectif la mos a défendre, mooy cause syndicat qui est la défense des intérêts matériels et moraux des travailleurs. Après ñu seddoo seen i terrain, ñu jox leen seen i wàll, jeex na. Parce que dafa am baat bu ñuy tudd ñoom. mooy Ba fi mu nekk nii sax ñu ngi naan leen génne leen seen patrimoine, ba tey ñemewuñ ko génne.
Ah, ñu jox leen seen i terrain.
Yaa may dégg, ku aj ci kaw mbaar mi doo bëgg kuy teen.
Doo bëgg ku teen.
Ku làq ci ron lal bi doo bëgg ku ronu. Léegi Sénégal xoolal nii lañ koy jàppee. Gis nga bu nguuru Pastef di waaj a daanu, bu ndam xatee gaana jooy, xam nga loolu Olof Njaay wax. Ñi mer, ñi nga xam ne lekkuñu bu baax a baax, commencé dem créer parti ñoom tamit. Ñii nekk nii ci nguuru Pastef ñu commencé di leen yàq lu nekk. Boo ko defee bu ñu faloo comme xolu xëñaan mooy nekk si ñenn ñi, boo ñëwee li ngay def mooy di tëj ay nit kaso. Alors que la séparation des pouvoirs qui existe depuis Mathusalem, qui est un principe consacré depuis Mathusalem, dafa leer nañ. Il faut que le pouvoir arrête le pouvoir. Moo tax ñu ne séparation des pouvoirs. Yow Bassirou Diomaye Faye, pouvoir exécutif bu ñu la jox, et de ce pouvoir exécutif là on dérive De ce pouvoir exécutif on dérive un autre pouvoir, nga jox ko Ousmane Sonko mu nekk premier ministre.
Surtout le président de la République.
Pouvoir boobu, pour bañ ngeen nekk ndongo Njaay ku leen saraxul ngeen tëb ak seen doole. Dañ koy arrêté, ñu teg benn pouvoir judiciaire, teg benn assemblée nationale. Xam nga mu leer quoi, xam nga bu monaat bu nekk yemee ci këlam, après coow du am. Jarul sax ay sori ak affaire yi demee quoi. Xaw la fii xam nga lu fi am, yaa may dégg que état la ñuy jël di fal ku la neex, mu jël xaalisu askan bi di ci foo wala fi mu egg ñàngam egg yóbbu ko fa ay tubaabam sax leer. Il parle le basque, le français comme un basque parle l'espagnol. Fooyee alal réew mi ba doyal, après dem recomposer waat, xaar benn nguur àndaat. Lii moo xew Mambay ci Sénégal. Moo tax man parfois gis nga Mais c'est ça le système bi ñuy wax, système bi Ousmane Sonko di wax.
Te noonu lañ nar a continuer.
Lii mooy système dëgg-dëgg. Ousmane Sonko mooy dëgg système boobu ci la tedd. Bassirou Diomaye Faye mooy dëgg système bi ba bi muy def déclaration de patrimoine, wax jëpp leeragul ba tey de. Parce que question de fonds yi mooy loolu. Naka la ñuy def ba un inspecteur des impôts qui s'appelle Bassirou Diomaye Faye déclaré li mu déclaré nii, ñu ne ñu un fonctionnaire ne peut pas être milliardaire? Si on fait un rapport de proportionnalité, Bassirou Diomaye Faye aurait continué sa carrière d'inspecteur des impôts quelques années, il serait milliardaire. Li mooy les problèmes de fonds, Mambay, dans ce pays. C'est pourquoi? Parce que il existe des niches corruptogènes dans nos administrations fiscales.
Te tànk yooyu dañul.
Douanières, mais niches yooyu ngay fatt.
Mu jeex, point barre.
Corruption du fi jeex.
Par des réformes.
Très bien.
Soo xool, jarul ngay sori, xoolal boo jëlee charte de bonne gouvernance de l'UEMOA, xoolal yooyu yëpp, disposition yëpp mi ngi ci.
Mi ngi ci.
Mais ñi nekkuñ ci loolu, xam nga lu tax? Xoolal, bëgguñu réew mi Mambay. Léegi nag il nous retarde, dañuy delloo ginnaaw, parce que tey lii ñuy def nii, xam nga la mooy conséquence bu njëkk bi. Ah, bu fekkente ne homme d'affaires mel ni Tahirou Sarr, mën nañu ko tëj kaso lu mel ni at, toog ba si yàgg rek génne waat.
Génne ko.
Mais benn homme d'affaires day ragal jël xaalisam di ko dugal ci réew mi.
Ah, mais ñu si bëri moo tax génn nañ, ñu ngi si sous région bi.
C'est ça.
Alors Mamadou Fofana, laata ñuy dem ci revue des titres bi, le régime de Pastef cède face à la pression des paysans. Paysans yi nag dañoo gis ne fu mu nekk nii seen gerte gaa ngi tege tembe ci sekku bi, gisuñu lu ko jënd. La ñu bëgg moo di ñu ubbi exportation bi. Su ko defee nag, ña nga xam ne ñu ubbi frontières yi, ña nga xam ne mën nañ ñëw jënd ko, ñu tamit ni sunu waaye ñu ñëw jënd ko. Tey jii sax waxtaan am na ak ministre du commerce.
Non, dama ne bu ndox tuuroo ànd
mbàq des wala ñu dem rooti ji.
Mbirum campagne arachidière bi, bu ñu bëggul mu gën a ñaaw ci ñoom, dinañ ubbi exportation yi. Dama ne bu ñu bëggul mu gën a ñaaw ci ñoom, dinañ ubbi exportation yi, parce que li fi des mooy sauver les meubles. Xam nga li tubaab naan sauver les meubles. Fu mu nekk nii ci campagne arachidière bi, loolu képp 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 moo ci des.
Moo ci des.
Baykat yi mënatuñu xaar, mënatuñu téye seen gerte di leen xaar ci ñoo xam te ne nii boobu ba léegi ñu ngi wax ay mbirum solution. 50 milliards mobilisé nañ ko, ana 50 milliards yi?
Loolooy
Mais nit ki lu nekk.